Salaamaaleykum, comme niñ ko waxee, ñu ngi fii jàmm gën Jaksaaw Waalo. Fi ñu toog fii la Waalo Waalo yi nekk, fi mooy goxu Waalo Waalo yi. Te Olof Njaay dañuy Waalo bëggul ku ko tooñ, te Waalo du tooñ tamit. Tey Siteu jëm si bis diggante ma Papa Sow, mu yàgg lool, mu tuddee ko Waalo Waalo yi. Boobu ba léegi ñoom it xàddiwuñ, dawuñu, bàyyiwuñ. Heure bu ñu ko poussé, ñoom it ñu poussaat seen programme. Tey ñu toog fii Waalo Waalo yi, ñu waaj bis bi, ñu dugg nan lañ waajee bis bi ak combat bi, ñoom nuñ ko dugg see. Loolu lañ bëgg a ñëw, moo tax ñu toog a fii ci Waalo Waalo yi. Ma tourné sama ginnaaw rek nuyu kenn si ñoom, ku ci mel ni Laay Payan, mu wax ma kan laay dalal si émission bi. Laay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la siyaar, di rafetlu seen teewaay ak lépp barke Alxuraan.
Tey ñu ñëw fii, ngeen di waaj bis muy diggante Siteu ak Papa Sow, te dañ ni nit bu la tuddee bis rek mooy xeebu la. Siteu tuddee leen bis bi, ne Waalo Waalo yi la jox bis bi. Ñu gis bis bi yàgg lool, combat bi am na fi ñu puus ko, mu amaat fi ñu puusaat ko, teewul ba léegi yéen a ngi jàpp, bàyyi woo leen. Nan ngeen di waajee bis bi nii la 5?
Waaw, bis bi ñu ngi koy waaj waaj bu am doole, ba pare di ci ñaan tamit suñu borom defal ñu ci jàmm, sutura biir ak biti, mucc ak muccale ak ndam. Waaw, Siteu amuñu fayam, ba pare dafa jël bis jox ko ñi ko moom, ndax ku xam Waalo xam ne Waalo mooy Sénégal, te Waalo suuf seen nangu ndox mi jébbalu, loo si ji mu sax am barke, kon dara du Waalo.
Tey ngeen di waaj bis bi, nga xam ne bis bi ñëwoon na ba jege, ba ñu ne 2 jour moo des wala 3 jour ñu puus ko. Biñ amee, lan ngeen def yéen ñu doon programme pour waaj ko?
Waaw, bu mu amee dañoo santaat, ndax xam nga la moo tax ñu santaat, ndax hasard amul. Amaana bis boobu du woon bis bi, te bis baa ngi nii ñu jëm. Kon ñi ngi koy gën a waajaat waaj bu ëpp doole bi fi jaaroon, di xamal ni gars yi na ñëpp mobilisé wu, xam nga, teel a yeewu, teel a sangu, teel a ndékki ndékki, teel a dem stade, teel a daan daan bi, teel a ñibbi ñibbi si.
Loolu waaj bi ngeen ko waaj dafa am doole, dafa romb foo xam ne tey xaaroon ngeen ko bis bi.
Waaw, waaj nañ ko waaj bi am doole, ndax waaj bi amoon na doole, mais tey doole ji dafa gën a yokk, ndax li tax tey doole ji gën a yokk, mënoo yeewu suba teel, waa kër Siteu woo la téléphone ni la dama leen jëli ji seen nag fii si arrêt am. Mu waaw, mu nekk mbégte ba nga xamante ne tey ji romb na mbégte, ndax nit mënoo la tuddee rek bàyyi rek la lim la tuddee, mais da la tuddee ba pare jël ñaqam def si. Kon Siteu ñun amuñu fayam, ñun ñoo ko desel, ñun Waalo Waalo yi. Ñoo ko desel ñun Waalo Waalo, ñu ngi ko siy ñaanal ndam ak jàmm ak sutur. Ñun la da la xamal ne ñun mobilisé wu nañ mobilisation bu am doole. Waaw, di woo kuluum nag, di woo kuluum, képp ka nga xam ne yaa ngi yeewoo Tivaouane Diacksao, ñu ngi lay woo si combat bi, di la xamal ne combat bi mooy suñu combat capital, mooy suñu combat bu ñu gën a soxla, mooy combat ba nga xamante ni yalmin bi da cee war a am ndam rek, ñu savouré feete suñu victoire si jàmm ak salaam.
Comme ni mu ko waxee, ba tey ñu ngi ci biir jàmbaar yi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi ziar lépp jàmm.
Tey mën naa ne fii koo fi laal Waalo Waalo la, ndax maa ngi ko ñu Waalo Waalo yi. Kon nan ngeen di waajee bis bi, yéen Waalo Waalo yi, ñu jël bis tuddee leen ko?
Waaw, di ko waaj waaju mag rek. Waaw, parce que waajoon nañ ko, xëy na Yàlla antuwul. Waaw, comme nag bii ñi ngi waaj, fas yéene ci jëm dimanche bi, incha Allahu rabbi, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaw, niñ koy waajee nag, booy xool gisoo suñu jigéen yaa ngi nii di ñëw sax, ñun ak ñoom ñoo toogoon nii di réunion léegi pour xool nu ñuy def ci wàccaayu waañ bi. Waaw, parce que depuis boobu ba léegi daal tooguñu. Waaw, toujours daal ñi ngi ci làmb ji di xool yan acte lañ mën a tëral ba bés bi rafet. Waaw, rawatina ak nag tey. Waaw, booy xool suba teel lañ ñu woo nañu koj leen nag bi, mi ngi ci rond point bi arrêt am. Booy xool fa lañ jàppee buum bi, dox ak moom ñëw takk ko fii. Waaw, di la wax ni daal bés bi daal lépp loo xalaat ci wàccaay rek ñi ngi ci. Waaw, boobu ba léegi tooguñu, yendaluñu, fanaaluñu, lépp rek ngir bés bi taaru, parce que xam nga Siteu jaral nañu lu raw loolu. Waaw, parce que tamit dafa fàttaliku démb, booy xool ba mu jàppee làmb ji, taxaw ci digg télé bi, ñëpp di ko gis, mu ne ñu combat bi kat Waalo Waalo laa ko tuddee. Yaakaar naa ni sas nañu.
Sas na leen.
Daf ñoo sas billaahi. Te tamit dafa fàttaliku démb rek. Waaw, ndax xëy na ànd bu yàgg la. Waaw, ànd bu yàgg la, parce que mën nañ ni bu dee benn fan, ñaari fan sax nekk na ko ñun, ànd ak ñun, xam nga fu ne ñu nekk fa. Kon bu demee ba jël bés tuddee ko Waalo Waalo yëpp, te ku ne xam na ni Waalo ci biir jàmm gën. Waaw, quartier gu wane marqué empreinte la fi. Waaw, kon nag bés bi di ñaan Yàlla yóbbu ñu cee jàmm, te xam ne du ñu gën a gore moom, billaahi du ñu gën a gore, parce que fépp suñu mbokk nekk rek di Waalo Waalo, woo nañ la ci bés bi.
Ñuy xaar Waalo Waalo yi dañuy jógee Waalo ñëw fii ci bis bi.
Waaw, lu ne xañ na ci billaahi, parce que dañuy dégganteeg waa Waalo, mooy fa ñu cosaanoo ñun, Malla sanc ñiit feto Kër Momar Sarr, xam nga Séer Góolum Nimba. Waaw, bu ñu limee juum, mais ñoo ñëpp tey am nañ fa ay mag yoo xamante ni dañuy dégganteeg ñoom. Ñoo ñëpp tamit dañ leen di woo ci bés bi, dañ leen di woo ci bés bi, parce que am na ci ñoo xamante ni ñi ngi fi, mais ñi nekk foofu Ñun ak ñoom benn lañ, parce que du ñu réeroo ci dara, ndax chaque at dañuy gàmmu ji Waalo, am na ñoo xamante ne dañuy tabaski ji. Kon ñooñu ñun ak ñoom benn lañ, ñooñu ñëpp dañ leen di woo ci làmb ji, di leen wax ñu ngi leen di tàllalaat loxo, ñun seeni doomu Waalo Waalo ñu ngi leen di tàllalaat loxo, di sàkku ñaan ci combat bi. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam suñu mbër Siteu, Yàlla may ko ndam ci combat bi. Yaa ngi dégg, su ko defee yaakaar naa ni loolu suñu sag la ñun Waalo, ndax c'est la première fois mbër toog ne maa ngi jël sama combat tuddee ko Waalo Waalo yi. C'est la première fois ci histoire làmb ñun ñu koy soogaa di gis. Kon nag xam nga lépp luñ ci mën, moo xam ci doole, waaw, ci xam-xam, ci lu mu mënti doon daal.
Ci lépp daal.
Waaw, ci lépp.
Jaajëf. Comme nu mu ko waxee ci lépp, bisu Waalo Waalo yi ba tey maa ngi ci biir Waalo Waalo yi. Kilifa gi maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay ku baax.
Di la siyaaraat.
Waaw, dolli ziar wér a wér.
Tey nan ngeen di waajee bis bi ak tamit ngeen di bëre koo xam ne Papa Sow Siteu jël bis bi tuddee leen ko, te Papa Sow ku ne xam na ni bëreem muy ndaama loo xam ni macha Allah ci bëre. Tey ñu jël bis bi tuddee leen ko yéen Waalo Waalo yi.
Waaw, loolu sant Yàlla la. Siteu dafa def fu mu war a def rek. Waaw, def fu mu war a def rek. Waaw, Papa Sow ñu ngi koy ñaanal Yàlla ba jour ba rek suñu borom mooy nu ndam ci kawam. Di gërëm nag doomu Waalo yëpp, di gërëm tamit yalmin bi, ndax Baye Fall bi tey jii nii lii bu ko neexoon du am, ndax daf fi bàyyi sa xeetam.
Fall.
Ñu wax relevé ko trois fois, mun leen lépp Waalo Waalo yi la. Heure buñ ko jàppee Waalo Waalo yi la. Kooku nag ñun tey jii nii amuñu payoram, payoor bu mu am bi suñu borom moo ko xam. Combat am bii mu jub, Yàlla na ko suñu borom may ndam lu sedd guy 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 guy. Waaw, Baye Fall booy wër champion ak wàlliw ci biir mbëri, jàppal yalmin, kookoy buuru gétt gi, te lu ci kanam raw lu bët, Yàlla baax na.
Tey yóbbante boo xam ne moom ngeen di yóbbante Papa Sow, comme que yéen leen tuddee bis bi, te bis bi moom du ngeen ci kii caaye ngeen ci.
Waaw, papa Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba le jour ba, Yàlla may nu jàmm ba le jour ba bu nu dajee ñu Yàlla may nu ndam ci kawam rek, ndam lu seddu guy. Waaw, beneen année bu amee combat Yàlla na ko suñu borom may ndam si kàttanu Yàlla. Mais kontu ñu nag Siteu moom Yàlla nañ ko daan jël bu sedd guy. Waaw, suñu xol.
Noonu la demee comme ni mu ko waxee, ñoom la bis du tuut borom lay nuru. Moo tax kay ku ñëw fii xam ni mu mel, nga xam ne kon Waalo Waalo ñu ngi waaj seen bis muy la 5 diggante Papa Sow ak Siteu. Siteu jël bis bi tuddee leen ko, ne jox ko kenn ku dul Waalo Waalo yi. Jàpp nañ ko ñu puus ko mu ni waat Waalo Waalo yi, ñu puusaat ko mu ni waat Waalo Waalo yi, ñu puusaat ko mu ni waat Waalo Waalo yi. Kon bis bi wuyu na borom. Kon Waalo Waalo yaa ngi nii sama ginnaaw, te nee nañ waa dëkk yëpp ay ñëw teewe bis bi, ndax ba fii ñu nekk nii dañ leen a fekk ñuy préparer di réunion pour préparer nuñ duggee ci bis bi. Yaay booy yaa ngi nii, kon dañuy indi benn yaay booy rek mu ñëw fii waxal yaay booy yëpp. Noonu la demee. Siteu muy jëm ci combat diggante ma Papa Sow, mu tuddee leen bis, ne tuddee ko kenn ku dul Waalo Waalo yi. Tey nan ngeen di waajee bis yi yéen soxna yi ci biir waañ beeg yëpp?
Waa, asalaamaaleykum sëñ bi. Ñun daal dañuy def rek lu dul kontaan. Boo gisee sax danoo tardé parce que danoo nekkoon ci wàllu waañ bi, xam nga, di dalal nag bi, di def ay bagages. Ñu ngi soog a pare nii, ndax nag li ñu préparé woon temps yee bii moo raw, ndax bee dañu woon 30 mbana, bii moom 50 yi defe naa man na sama gaa yaa ngi ne ba 100 mbana.
Mbana.
100 mbana.
Tarkindaa yi fii ñëw yëpp dinañ añ.
Ku ñëw añ, bu kenn añ sa kër, waa yëmbal benn baraak. Yaa ngi dégg, yoole yoole yi, bu kenn añ fenn, nañ ñëw fi suba dimanche. Yoole yoole yi, ñun nag ñooy magu tarkindaa yi, ñu ngi ni ñun yaay tarkindaa yi. Yaa ngi dégg, ñun daal namuñu dara. Njàppalee ngi nii ba Mbàkke la jóge, waa Mbàkke sax seen oto ñëw na. Ñun ñëpp génn suñuy néeg yi ndax laay ak laay paayaam yi, ñoom danoo nekk suñuy rak, nekk suñuy doom ak mbay waar. Yaa ngi dégg, njaga gaa yi daal ñoom siini, ñun daal affaire yi loo leen ci namm rek ñun namm nañ lu ci raw.
Lépp yëfi Waalo yëpp dinañ ko gis, ndax Waalo daa am lu mu baaxoo. Loolu dinañ ñëw.
Léegi la ma woo, amuñu nëbboo, léegi foog massage ama ngi nii, léegi la ma woo, mi ngi nii. Yaa ngi dégg, nee na suba ci ngoon day ñëw. Te seen site bii nag soxla naa ko sax suba, ndax mu ñëw jël tama yeeg Dagañ beeg tama jeeg lépp.
dagaj beeg yooyu.
Ñun daal pare na ne su si pare. Waaw, wax dëgg Yàlla, artistes yi ñu ngi leen di woo, ñoom nday awa sëy, ñoom bëgg sëy, ah suñuy hôtesse pare na. Ñun daal lu waay bëgg gis rek na ko gis moom dimanche.
Waalo Waalo lan ngeen yóbbante Papa Sow?
Papa Sow daal man daal xam naa dama koo yërëm. Damaa tëdd ba bi gént ko ñu def ko mbalaan mu ñuul kukk mu tëdd. Billaay yërëm naa ko de, yërëm naa trop Papa Sow.
Kay.
Ii xamul fu mu dugg. Xam nga kañ lañ ko daan? Ba ñu reporté làmba ja sa confirmant ba lañ ko daan. Bii dañuy ñëw rek mottali. Barke sëñ Fallou billaahi.
Noonu la ko waxee, mu ni mooy yaay tarkindaay tey moo jiite Waalo Waalo.